Aywa, ñu dem joué waat leneen loo xam ne jàpp nañu ni bu kiyee moom Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké yëkkati na ay kàddu daal yoo xam ne ñu bari démb wëndeel nañ ko ci réseaux sociaux yi, def fa benn kii bu wert boobu. Foo gisee booy Pastef def ko ci vidéo rek mooy ànd nañu ak moom. Moo du ñu dellu si waat.
Lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko, li ñu ko teg jaaruwul, naqarlu nan ko, ñaawlu nan ko, te ñi ngi xeex lépp lu ñu man pour ñu dindi saayir ak si baat, parce que nag lu ëpp tuuru, ndax nii ñu koy def defuñu ko kenn ci réew, malgré que jàppuñu ko, waaye daanaka li ñu ko def ak jàppa yow. Ndax liy firnde bi, man mii di wax ak yow, bi ma jokkoo ak moom ni ko dinaa la yónnee xaru Tabaski, damaa demande Antoine Diome autorisation pour yóbbu ko, mais tontuwuma sax. Xañ nañ ko tey li nga xamante ni moom la ko waroon def, muy dem julli ji ak njabootam. Depuis ba nga xamante ni def nañ ko léebale, ëpp na daal ki weer ak ay fan, mënut a dem Ziguinchor pour liggéey si meeram. Kooku ku ko ñaawlawul, ku ko naqarluwul, doo gor. Kon maa ngi ñaan état Sénégal mu jël ay responsable, comme moom nee na, état bi nee na ci kaddu ministre de la Justice, Ousmane Sonko am na condamnation 200 ferme, waaye nee na am na ñu bari ñu am ay condamnation ferme yoo xam ne kenn jàpp. Kon mooy wane Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, kenn du ko jàpp, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne am nañ condamnation ferme di dox ci biir dëkk bi. Ministre de la Justice démb ci commission bi leeral na ko, nee na bu fekkente ni maanaam justice pare na, procureur de la République mooy apprécier ba xam. Appréciation bi ma gis nag bu procureur de la République ak état bi mooy xam na ni Ousmane Sonko bu ñu ko jàppee lenn mën naa moo tax kenn du ko jàpp. Maa ngi dalal xelu askan yépp ni leen Ousmane Sonko kenn du ko jàpp, waaye ñii ñu koy def aussi tegul si yoon. Parce que nag programme Macky Sall moom la mu doon wax rek lay continuer, mooy man de dinaa dem waaye dinaa ko yóbbaale. Kon yóbbaale googu moom la bëgg a def, waaye ñu ñëpp nañu taxaw jom ak population bi lànk loolu. Parce que nag ñun kenn duñu tànnal kan moo ñu jiite ëllëg lu dul sénégalais yi. Te sénégalais yi ku ne xam na ni Ousmane Sonko dugg na ci seen xol, te ndaw la, am na procès. Procès boobu mu yore, ñi ko si bëgg te topp ko si du ñu seetaan ñoom ak ñun ñi nga xamante ni dañuy xeex pour dëgg ak démocratie ñuy baare procès boobu noonu. Moo tax man en tant que candidat Soppi ak doomu daara dinaa def tout tout ñu dindi li nga xam mooy bouclier boobu noonu mu def ay soxla. Te incha Allah dana nekk candidat 2024 bu neexee Yàlla moom. Waaye bu nekk candidat maa koy gagné, parce que man la nit ñi gën a bëgg.
Mi ngi noonu sëriñ bi Mbàkke, ñu fàttali na ci tabaski bi jënd na am xar mu mag, wala boog woon Ousmane Sonko ni ko jëndal naa la xar mu mag, danaa ko indi. Waaye ba mu bindee lettre Antoine Diome, nee na Antoine tontu ko. Antoine nag moo doon autorisé mboolem ko doon yóbbu am xar ca Ousmane Sonko, waaye dafa gantal basu sëriñ bi Mbàkke. Assane, déglu nga sëriñ bi li mu wax. Waaw, dafa mel dalal na xel yu bari. Nee na nañ xam ne Ousmane kenn du ko, duñ ko tëj kaso. Mën nañ ko barricade këram nag, waaye duñ ko tëj. Te tamit incha Allah faaw peuple bi jóg pour ñu mën koo libérer.
Waaw, sëriñ bi de, li may xamal patriote yi mooy nañ ko fonk bu baax te téye ko.
Moom.
Waaw, ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou, xam nga dafa am lente ak yoon.
Moom.
Waaw.
Ah, nee woon jeex na.
Jeexut, dañ koy ramwaaye rek.
Ok.
Ba kañ? Dañ ko war a àtte, bàyyi ko mu nekk si ay yitteem. Mais gars yi am na ñoo xam ne boo am lente ak ñoom yoon léegi ñu bàyyi la sag weer sàngam nga ñëw ñu àtte, dem taxaw tuuti, ñu ramwaaye waat. Doo mën a def li nga bëgg a def, il faut que ñu àtte ko.
Waaw, war nañ ko àtte balaa président jeexal.
Waaw, moom candidat lay doon.
Incha Allah, waaw.
Léegi kay nañ ko àtte mu leer, mu mën a dem si élection yi, mën a dem wuti ay parrainage am. Mais lii ñu ko def nii day tax sax da koy tënk.
Mais lu tax nga ne booy Pastef nañ ko jàppale bu baax a baax?
Non, xam nga yenn discours yi bu ñu ko déggee xaj na, xam nga fi mu nekk nii lii mu discours bii mu def sax si ku ñu war a àtte.
Lii discours bi li mu jotee ku ñu war a àtte.
Non, baaxul ci moom. Dañoo nekk si réew moo xamante ni fi mu toll nii na raa yi maam, dañoo nekk si réew moo xamante ni daal am réew la. Léegi nag comme que moom mi ngi am leen teg yoon, na seere rek.
Attends, dañoo ne ci réew moo xam am réew la mooy la.
Na seere rek, bu lijjanteeg yoon ba pare mu ñëw. Ginnaaw gis na ni Ousmane Sonko mii day bokk, te bu bokkee day gagné. Xam nga candidat bu taxaw ni man candidat laa 2024, damaa soxla réew mi, waaye Ousmane Sonko bu bokkee dañuy gagné. Kooku kon xam na ndogalu sunu borom.
Waaw, nangu na ko.
Ah, nangu na dogal bi. Waaye ñeet maa ngi leen di ñaan nañ ko àtte mu set. Bu ko neexee ànd jeeg Ousmane Sonko, bu ko neexee mu ñëw ànd ak yéen. Waaye nag bu leen ko kale téye weer wu dee ngeen ni ko ñëwal ñu àtte la, ñu àtte la. Loolu dafa am lu muy nuru. Na taxaw ñu àtte ko mu leer, mu dem si yoonam.
Lii nga xam ni sëñ bi Mbàkke waxoon na ko Modou, am na lu ci Assane waxoon.
Assane man non, temps bi jeex na, da ngay jox El Hadji Sa Ndiogou mii far force. Waaw.
Dama bëggoon ñu déglu sa gis-gis bu njëkk.
Déedéet, fii amuñu ni ñu fiy diglu. Kàddoom yii mu wax moom nga fi teg.
Waaw, dama ni am na loo waxoon ci àtteem bi.
Àtte ban?
Àtte bii ñu ko waroon àtte.
Àtte musuma see wax lu dul nañ ko àtte mu leer, mu dem si ay yitteem. Cheikh Bara Dolly bawal bawal dañ ko yónni yàkkamti ko.
Waaw, moo tax ma la élément la rek.
Ma ni élément xëju fi. Temps bi jeex na takk, joxe élage midi jot na. Da nga joxe élage.
Kon say kàddu kenn du ko dégluwaat.
Déedéet, jàll na sama fu kàddu yi jàll sama fu wuroo koo tegaat.
Ah bon?
Waaw.
Mi ngi noonu, maa ngi am na jëmm ju nekk ca EDK ba booy génn Touba avant nga jël péage bi. Dem dama faa dem, mun ma yow sa xarit sa doomu day war nga koo waar. Nee na xaw ma Antoine Diome, nga ni xam nga ko. Ah, li nga ko def ñaaw na. Maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi foofu ci EDK bi nekk ci Foofu la ca Touba. Alaaji, noo gisee sëñ bi Mbàkke?
Waaw.
Dafa mel ni de yu ci bare bare nag Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, damay gis bu nekkee ci jafe-jafe day ñëw taxaw. Gis naa ko ca bañ koy doog a jàpp ak ci Assemblée nationale bi lu ci nekk, donte ne des fois du ànd ak moom ci ay wax, mais des fois mu ñëw défendre ko. Waaw.
Waaw, c'est que li mu wax ni ku jëm ci yoonu apaisement la, peut-être mu am yeneen xibaar yoo xam ni am na ko.
Te ñun amuñu ko.
Yoo xamante amuñu ko. Waaye laa tamit pareen saay gars yi fu ne la ñuy jaar pour jàllale ay xibaar yoo xamante ne bii war nañ mën a doxalee nii, war nañ mën a doxalee ne. Peut-être tamit dafa ñëw ngir annoncer, parce que dafa ñëw confirmer candidature Ousmane Sonko. Waaw, xam candidature Ousmane Sonko moom, jàpp naa ni képp ku bëgg jàmm ci réew mi, réew mi yitteel la, da nga war a taxaw wax ci ngir ñi nga xamante ni ñoo ciy jéem leneen lu dut mu nekk candidat ñu génn ci. Parce que loolu mooy jàmmi réew mi. Parce que loolu daf réew mi dañ ko wane ci ay façon yu bari. Nit ñi dañuy dem élection di wuti ji ay militants. Waaye kan ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom dañoo fal ba pare. Kooku nag boo naan ko kii du candidat, ñoom nekkuñu foofu.
Wax nga dëgg de.
Waaw, defe naa ni boy yi bu njëkk ba da ngay gis ni Sénégal dañ naan bu yàggee ñu bàyyi. Buñ defee nii mu kii, jaar nañ ci système bu ne.
Si.
Mais da booy dañu def benn bloc. Bloc bi ñu def, bloc boobu loolu la kenn mënta toj. Parce que man xawma nu ñu ko defee, mais c'est extraordinaire.
Mooy lan? Mooy lan? Bologu lan?
Li ñu def mooy, boo seetee son yi bu moom laa la doon wax démb ne la booy yi kenn lañu am di ko topp, toppuñu keneen. Loolu mooy li jaaxal ñëpp. Créé nañ situation bu ne pour déstabiliser. Même am na ay journalistes yu taxaw di gëmloo Sénégalais yi plan B. Léeg-léeg ñu génneel la El Malick, léeg-léeg ñu génne di mamaaka ñu Birame Souleye, waaye laa ñu indil la Bassirou Diomaye.
Birame Souleye.
Ku ci ne jéem na ko def. Même Aïssatou Diop Fall jéem na mel ni ku bëgg Bassirou Diomaye Faye. Man naan nii comprendre yooyu yëpp c'est pour dugal ko ci bopp booy yi, mais booy yi loolu munul dugg ci seen bopp. Seen bopp li ci dugg mooy benn candidat la ñu am, mooy Ousmane Sonko.
Focus.
Ak lu coow li bari bari ñu ne la focus 2024.
Waaw.
Ñoom dañoo am terminus, dañ ne 2024 boobu ci la ñuy fal ki nga xamante ni ki mooy seen président. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy ki lenn rek nga mën a kii, te loolu ñii di jéem a galgal ñëpp dañu xam ni loolu mënul ne. Parce que dañ naa leen rek mu demoon élection nga gañe ko, noo koy gañee? Loolu mooy problème bi. Nee naa la Sénégal élection yi ñu jëm ngay gis élection yow musul gis. Da nga daan gis élection ñu naan taux bi nit ñi ñëw guñoo nii ak naa. Damay ragal balaa midi booy voté ba pare ñëpp taxaw di xaar.
Waaw, wax nga dëgg. Bu njëkk nit ñi dañ daan naan ataaya di taxawaalu,
Non, di naan ataaya di kii. Gis nga, damay ragal balaa midi booy yëpp def nañ li ñu def ba noppi nag taxaw di xaar résultat yi.
ñu def li ñuy def. Maanaam loolu ci mbindu mi moo ko wane, mbind bu mujj bi.
Waaw, naa la xamal leen, dañuy toog di xaar résultat yi. Lu leer laa la wax. Dañ daan gis ñaan waaw mag ñaa ngi xaw a ñëw, ñii ngi kii ak ñii ngi laa. Yaa ngi dégg? Mais di ngeen gis loo xam ne mus leen ko gis. Lu mel noonu nag buñ ci yeggee rafetal ko rek moom mooy li nga xam ne mooy li gën.
D'accord. Léegi léegi sëñ bi kon ay waxam da nga cee dégg ni day dafa am lu muy annoncé.
Lii sëñ bi wax waaw, peut-être dafa am lu muy annoncé, parce que man jàpp naa ni loolu muy annoncé sax mooy li nga xamante ni bi peut-être président war na ko mën a annoncé wala keneen war na ko mën a annoncé, parce que dañu war a génn ci lépp loo xam ne ay jeu la, ay naxante, parce que réew mi nekkatuñu fu ñuy naxante. Dafa am ñoo xam ne dañu ñu xippi xool, kenn mënatu leen a nax, kenn mënatu leen a divertir. Boo seetee réew mi jamono jiñ toll nii son yi da nga daa gis ay boo yoo xam ne dañ daan nekk ci TikTok bi, xam nga lu ñu daan def? Ay fecc. Jël nañ fecc geeg caaxaan yi teg fële.
Si.
Ñoom ñëpp ñu ngi focus ci réew mi. Maanaam askan wi dañ leen daan nelawloo ci ay kafe ki caaxaan.
Waaw.
Askan woowu nag ñoo ne xippi xoole. Dal ne kenn dootuñu caaxaan loo, kenn dootuñu fowal.
Waaw, loolu ma
Ñun léegi xam nga la moo ñu yitteel mooy lii. Boo gisee tey mbër yi di dugg ci politique bi di wax, mbër mu ci nekk commencé loolu kenn mënu ko baare.
waaw ma waaw, léegi ma profité wax la ci benn animateur boo xam ne moom nee na day dëggal li ñu doon wax keroog. Moom nee na wax dëgg Yàlla animation am doxatul. Ba tax na léegi daal mi ngi xool yeneen yu muy dugg. Nee na fa fan yi, xam nga bu ma wax turam mi ñuy seetaan, mais nee na moom xam na ni dëkk bi yëg na ni loolu am na, maanaam booy am na yeneen yu ne seen xel.
Waaw. Non, du nekkatuñu ci yooyu. Billaay nekkatuñu. Booy yi gis nga Gis naa keroog benn kii daan ne kii maroo ne président, ñu ne ko Sonko. Yaa ngi dégg? Ca fa mu nekkoon. Foo dem boo yuuxoo ne président, ñu jox la.
Étranger yi commencé way Sonko, yaa ngi koy gis.
Waaw. C'est que loolu
Ñu xonq.
Ay montage.
Loolu nag, gis nga, man li may wax mooy ah.
Koy yow dégg waa sax nee na ay montage.
Loolu
Ab way nu ñu koy montage way.
Loolu yëpp nag sooy ba Li ma mën a wax rek mooy bu ma doon président Macky Sall, wallaay dinaa rafetal mbir mi ba mu rafet lool lool lool.
Caaxaan.
Dana ci génn. Gis nga kaay wax naa te gis nga nag booy noonu lañ mën a bàyyi teel a bàyyee. Maanaam tey bu fekkente ni bii ñoom maanaam dañ lay jàpp tey, mën nañ la mere de def yow lu ne, mais gis nga il suffit que nga ranger ci rang yi. Maanaam day mel ni tey koo xam ni kii gëmutoon Yàlla ba dugg ci diine, ni ko gars yi di accueillir noonu lañ lay accueillir. Maanaam day mel ni fàtte nañ lépp loo xam ni mësoon nga ko def.
D'accord.
Donc nag li gën, man jàpp naa ni mooy mu delloosiwaat xelam, fexe ñu dem ci ay élection ci jàmm ak salaam.
Ay ca.
Ki nga xam ni sénégalais yi tànn nañ ko, muy mën a jiite réew mi ci ak dal.
Aywa.
Loolu lu rëy la lay doon après moom ci boppam.
D'accord. Macha Allah, jërëjëf Alaaji.